Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man grand serigne de Thiès nag maa ngi ñëw tey ci li nga xam ne lu mat weer nit ñaa ngi ci jël ub ku nekk ubbi sa gémmiñ di ko wax. Ma jëm si ci kan? Chérif Ibrahima Aïdara. Jàngalekat la, Chérif la xaqan, di sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi ne woon na qaddimuhu Quraysh, na ngeen jiital waa Quraysh. Gis nga Chérif jukko la, te Chérif Ibrahima Aïdara am na jukko ju rafet. Jàngale na ci dëkk bii, jàngale na ci réew mii, def na fi façon mbaax gu ne, takk na fi ay sëy, may na fi nit ay soxna, teral na fi ay jaami Yàlla, kenn ku ci nekk li mu yelloog yow mi ngi ci. Waaw, wax ji mu wax ci wolof yi rek, ku ne ubbi gémmiñam di wax. Mbokk yi, nanu wattandiku di yee fitna. Alquran ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Yow Momar Diagne mii dëkk Louga, yow laay waxal, doo dara. Ku wax ci internet bi nga attaqué ko. Attaqué nga fi sëñ Pape Malick Sy mu Serigne Babacar Sy, attaqué nga fi ki nga xamante ni bii moo di Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Mboolem ku baax ci réew mi wax dara rek nga jug jël loola def ko arme di ko xeexe. Shayatin pire nga, shayatin pire nga, shayatin pire nga. Nee na nag weeru koor Yàlla day tënk saytaane, waaye saytaane buy lekk ceeb, di naan bisaab, di lekk tàndarma, du woor, kooku kenn du ko, kenn yeewu ko. Xam nga nuñ koy def? Dañ koy yar. Yow dañ la war a yar, wax ak yow. Man grand sëriñ maa la wax lu xew. Dangaa muur nit ñi wala lan la? Ëppoo fi nit ñi xam-xam, nit ñee la raw. Ay alxuraan bu yegg rek mënoo koo wax. Nga jël sa bopp, favoriser sa bopp, di jël nit ñi di leen attaqué suba ngoon, guddeeg bëccëg. Chérif Ibrahima Aïdara mi ngay wax moo la gën fuuf, moo la gën fuuf, moo la ëpp Yàlla fuuf, moo la ëpp yonent fuuf. Ku la ni jàkk ni jàkk kanamam xam ni Chérif Ibrahima Aïdara du sa morom ci dara. Yow Momar Diagne, lu xew? Da ngaa mun nit ñi wala yow diine ji bu ko Yàlla di wàcce sa bàyyi la ko wàcceel wala kan? Lu xew? Wala tutix man aghfalna qalbahu. Ori booy jàngale, ubbil kaamilu alquran bi tafsir. Maa ngi la dégg ngay attaqué tafsir kat yi ñi ubbi téere Yàlla bi. Buñ ko leeralul jullit yi, nan lañ koy leeral? Buñ ko leeralul jullit yi, nan lañ koy leeral? Yow nga toog di wax sa waxi pertement yi, doon mag moo xam ni la Sëñ Tuubaa ne woon wattani bu majalisa saqaawa, wattandiku leen toogaayu texee di. Yow liñ la war a firee mooy wattandiku leen mag mu yaakaaram tas. Yow sa yaakaar dafa tas. Man grand sëriñ maa la ko wax. Chérif Ibrahima Aïdara mi ngay attaqué moo la gën foofu, du sa morom. Lu xew? Wolof yi, wolof yi, wolof yi rek. Mais dégg ngeen li mu waxaat, tuub na, jéggalu waat ni képp ko wax ji metti, man Chérif Ibrahima Aïdara at Tijaani maa ngi lay jéggalu. Waa nag nga la waay nag, ku bëgg jàmm nag nga la waay, xanaa nag di nga régler sa bopp. Waaye yow mii day Momar Diagne bëggoo jàmm. Yal nañu Yàlla musal ci yow. Cheikh Ibrahima Aïdara, ñu ngi lay ñaanal Aïdara, yal na Yàlla gën laa sàmm, Yàlla guddal saw fan, wéral say sër. Gis nañ sa taxawaay ci mission bi, fu ne réew mépp yaa ngi ciy dem di gindi doomu aadama yi, di leen orienté, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Yow Momar Diagne, kan nga mus a dugal ci diine? Chérif Ibrahima Aïdara ñaata nit la tuubal? Chérif Ibrahima Aïdara ñaata nit la tuubal dugal leen ci diine islam? Ñaata nit ñu loru woon Chérif xettali leen ci wërsëgam, ci taxawaayam? Yow nga ubbi sa gémmiñ gii di ko attaqué suba ngoon guddeeg bëccëg. Bàyyi leen yu fi seytaane yi ngeen di def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.